هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله.
Saar wu bari ngëneel la muy Suratu Kahfi, te lépp ci làmmiñu yonent Yàlla Muhammadu la jógee. Bëgg nañ nga koy jàng, rawatina bisi aljuma. Bisi aljuma fexeel di ko jàng. Li ci yonent Yàlla Muhammad dige jëlee ko ci Yàlla rëy na. Ci biir firi bi gis ngeen nim ñi dellooyee ci Yàlla. Wan nañu ne yonent Yàlla Muhammadu Yàlla may na ko de. Nettali na xisa yoo xam ne nam ko nettalee noonu la. Te yow xamuñ ku la dalal jàng, xamuñ ku la dalal jàng. Kenn du la mën a wax ne maay sëriñ yonent Yàlla Muhammad. Kenn dalalul ko baasiin wala boog alifun baaw. Muy nettali loo xam ne yahuud yi tiim seen Tawraat ba, nasaraan yi tiim seen Bible bi, xam nañ ne li ma wax dëgg la. Te mos ta génn kër, mos ta génn Màkka ne maa ngay jàngi. Génn Màkka bi daal mooy tukki yooyu nga xam ne dañ ci doon def business, te loolu business moo leen taxoon a jóg. Waay, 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 waay. Mu wax wax ju mel ni le, nettali xise yu mel nii, waroon ngeen a ñëw yurlu la fa nekk de, dara nga fa de, ndesiti mag ñaa nga fa de. Waaw. Kon nag mu ngoog, saar waa ngoog. Ñu ngi ñëw dugg ak yow ci suratu Maryam. Waaw, moom Màkka la wàcc. Xanaa aaya ba la sujjóot ba la ñu wax ne moo wàcc Medina, waaye lépp Màkka la wàcc. Waaw. Moom nag ay aayaam 98 la. Xam nañu bind ci téere yi 98. Moom nag tuddee nañ ko soxna su baax, soxna su set, soxna su laab, soxna si bokk ci juróomi soxna yi gën a foor, te yonent Yàlla Muhammad a ko wax. Soxna Mariama mi bokk na ci juróom yi gën a foor ci soxna yi. Waaw. Asiyatu bintu Masaayim jabari Firawna ja ca la bokk. Soxna Xadija ca la bokk. Soxna Aysa ca la bokk. Soxna Fatima bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Comme ni nga xamee ne xam nga ulul hasmi, juróomi yonent yi gën a foor. Yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi, Ibrahima, yonent Yàlla Muhammadu, yonent Yàlla Nuuhu, yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Iisa. Juróomi yonent yi ñoo gën a foor ci yonent yi. Soxna sii nag bokk na ci may yi ko Yàlla may, mooy way juri Iisa, mooy suñ mbokk yi di wax Jesus, di ko wax Yesu Krista. Iisa alayhi salaam, soxna sii mooy yaayam, mooy way juróom wu jigéen. Bokk na ci mayam mooy ne Yàlla repeat na turam ci Alquran 30 yoon, 30 times. 30 yoon Yàllaa ngi tudd Mariama ci Alquran. Te amul beneen turu jigéen bu ñëw ci Alquran bu dul moom nag. Alquran ba mu jeex doo ci fekk benn turu jigéen. Xanaa Yàlla di wax ak jigéen defal ko kinaaya rek, waaye tudd turam amul ci Alquran. Moom rek la Yàlla jagleel Yàlla tudd turam ci Alquran, te mu ngi ko tudd 30 yoon. Sëriñ bi daan na wax ne liy hikma ji nag mooy dafa am ñu wax ne jabari Yàlla la. Yàlla bëgg a xam ne du sama jabar. Jigéen ju baax la, jaamab Yàlla bu baax la, moo tax mu koy tudd di ko rippit, ndax nit ku baax dafay am kersa tudd jabaram. Soo demee ci kilifa yi dëgg, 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 bu ñuy tukki sax danañ ànd ak seen jabar, waaye bu ñuy présenté sax duñ leen tudd. Maanaam nit ku baax dëgg, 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 kilifa dëgg, maanaam dafay am kersa ci ñu tudd jabaram. Ñii nga xam ne xël naa leen tax a jóg rek mooy ñi nga xam ne dañuy sawar ñu tudd seen jabar yi. Waaw, tudd ko ba tuddaatu ko kay. Waaye kilifa dëgg moom nga xam ne Yàlla rek ko tax a jóg, bu àndeek jabaram sax ñu ngi ko bokk fële. Waaw, moo tax Yàlla pour xamal leen ne du sama jabar, muy tudd turam rek, di tudd turam rek. Waaw, di ko rippir rek pour xamal leen ne jaamam Yàlla la. Te fu mu ko tudd rek da nga xam ne kii mu ngi leeral ne kii jaamam Yàlla la. Lu tax ñu tuddee ko soora bii nag mooy fii la Iisaa, fii la hëm, ci saar wi lay nettalee hëmbab Iisaa taamut baay. Ci saar wi lay nettalee himbi ba, mooy am doom nga, mat wa ba ci am doom nga. Waaw, te loolu dara gënu ko am solo. Lii li Yàlla joxe ci dundam bi moom Maryama, li ci gën a yéeme mooy loolu. Moo tax ñu tuddee ko soora bi. Fi mu ëmbee Iisaa te amut, te mos ta gis góor, mos ta sëy ak góor, ndax malaayika yi ñoo ko ëf ci faari càmmoñam mu ëmb ko.
Mu matu ko, himbi ko, mu ñëw di doom ji góor. Iisaa yëkkati loxo wax ci jamono liir, fekk mu ngi ci lalkaay yi: "Inni Abdullahi ataaniyal kitaab." Liir buy wax naan jaamab Yàlla laa, xam naa téere, mooy yónnentu la, ci sóora bii la nekk. Lii moo waral ñu tuddee ko saar bi. Waaw. Waaye nag ci njëlbeeni sóora bi du wut mbiram lay nettali, waaye daanaka ci biir famille rek la nekk, ndax ci famille Imran la déparé, ci famille Imran la déparé. Yonent Yàlla Iisaa, Yàlla may na ko, ndax Yàlla tuddee na way juróom wu jigéen saar, tudd ko lu bari, dem na ba tudd famille muy Ali Imran ba ngeen di dégg tuddee na leen saar. Foo dégg Ali Imran rek mooy famille bi yonent Yàlla Iisaa, ci ñooñ la juddoo. Ndax jigéenu Imran bi moo jur Maryama. Waaw, jigéenu Imran moo jur Maryama. Am na ñuy wax ne Hannata Ibnu Faaquda la tuddoon. Waaw, Hannata bintu Faaquda la tuddoon, Hannata bintu Faaquda. Kon moo jigéenu Imran boobu moo ñaan doom ju góor, Yàlla may ko doomi jigéen muy Maryama. Doomi jigéen jooju moo jur Iisaa. Seen famille bi moom la Yàlla tuddee Ali, suratu Ali Imran, muy saar wala topp ca Baqara. Ah, ñi de am nañ may. Waaw, Alquran a màndu. Ay waay, est-ce que Alquran a màndu waay? Mu ngoog. Kon ñi dem ci sóora bi. Suratu Maryam, saaru Maryam, makkiyatun, Makka la wàcc. 99 aaya, 99 aaya la. Bismillahi, ñi ngi tàmbali wax ji ci tuddu Borom bi, arrahmaani, Yàlla may xiwal bindee fi àdduna, xiwal gu matale waaye sellut, ñéppay am, te nu nekk la ko nit di amee. Arrahmaan arrahimi, Yàlla may yërëm mbindee fi ko gëm, Yàlla may yërëm jullit dal àllaaxira. Moom day sell, may googa day sell waaye du matale. Ay xejjam la koy jox, mooy ñim ko jagleel, yal nañ ci Yàlla boole. Kaaf, haa, yaa, ayn, saad. Allahu ahlamu bi muraadihi, Yàlla moo xam lum ca namm. Waaw, boroom xam-xami coow nañ ci, waaye comme gisuñ fenn fu ko yonent Yàlla Muhammadu firi, li gën a màndu mooy loolu de. Loolu rek moo tax ñu wax loolu. Li ci hikma mooy, comme man laa xam Yàlla ba mu jeex, man laa xam meloo Yàlla yi ba mu jeex, te Alxuraan kat meloo Yàlla la. Loolu moo tax ñi def ci xarafi hijaaye yi de, pour wan la ne firil Alxuraan ji yépp, waaye dana am foo xam ne boo fa yeggee doo ko xam. Comme man laa xam Yàlla ba jeexal ko, ndax aarifu billaahi xam te Yàlla lañ wax, waaye boo duggee ci meloo Yàlla yi noonu la, man laa xam lépp Yàlla. Kon téere bi bu ñëwee nga koy jàng, mu lay leeralal, léeg-léeg ñu dugal ci ay code. Waaw, code yoo xam ne nii Yàllaa ko xam ak yonentum. Su fekkee Yàlla dem nga ba Yàlla xamal la ko, wala yonent Yàlla Muhammad feeñu la xamal la ko it, su boobaa la màndu rek mooy yow xam nga ko. Dañuy wax rek allahu alamu bi muraadi, mu gën a màndu. Yow ma ko xam noona, su boobaa soo bëggee am koo koy xamal, ngeen dugg ci biir nga xamal ko ko, ndax lu kilifa yi dajee nëbbu ko daal, boo màndoo tey gor fa mu koy nëbbu. Waxtaan wax dëgg ci la bokk. Lu nekk lañ ci coow nag. Léeg-léeg nga dégg ko la naan, ah, ngeen di firi Alquran ji, ngeen ne kaaf haa yaa ayn saad, Yàlla xam lu mu ci namm. Kon kay tëral téere bi, kon yow xamuloo ko, yow sax xamuloo ko, da ngay tollale rek. Yow mi ko wax sax da ngay tollale rek. Parce que boo demee léeg-léeg nga dégg gaay di la wax naan la kaaf gi dafay junji kaaf yi gii firi doy na. Fuñ ko gis ci hadis, da ngay wax rek. Ñu ne haa gi mooy haadi, gii firi jubbanti, aji jub ji. Mën naa nekk yonent Yàlla Muhammad. Waaw. Noonu lañ la koy toppale ba mu jeex. Man ngaa jël yaa gi isi araf, isi baat, xayin gi mën naa laa isil baat, saad gi isil la baat, saadiq nangam nangam, xasim xayin gi. Waaye xam nga su ma bëggee dugg foofu tey, man li maa wax amuma ci benn tegtal boo xam ne dafa jógee ci Alquran. Benn kilifa xëy na gu xalaat wala benn borom xam-xam moo ko taawilee noonu. Borom xam-xam buñ ko taawilee noonu, bu la neexee nga taawilee ko noonu. Waaye bu ñuy firi te mbooloo dañuy dégg nag la Abdullah Ibn Abbas bind ci téeréem ba, allahu alamu bi muraadi, te Yàlla, dégg nga, tam bokk ci ñi njëkk a firi Alquran, loola moo gën a mànd, moo tax ñu wax ko. Bu tee nag ku ci bëgg a gëstu nga dugg gëstu, boo xamee nga dugg ak seeni ci biir, lu leen neex ngeen wax. Waaye bëgg a dal ci kaw nit ñi nag naan leen Lii ku ko xamut yow kon jarul ngay firi Alquran, te yow mënuloo isi benn dalil ci hadis yonent Yàlla Muhammad, loo mooy ak ay léebeen luppen yoo xam ne ay xaatir la rek. Loolu wax dëgg Yàlla jël ko yaag say nit, waaye ba ca xoo nit ñi nag ba bëgg leen ci xéeféerloo wala nga def leen ci ñu xamut. Fi nga dugg ba mën a jël aaya yi, xaraf yi, di ko wecci lu nekk nga cay wax, xam nañu ci dugg ñu ngi ne tekk, ndax dañ leen defer, dañ leen yar, dafa am fu ñu ko war a waxee ak fu ñu ko war a waxee. Waaw. Li am dalil leer nañ ñi daal moom lañ faral di wax, nga xam ne buñ la ooyee laaj la lii luy dalilam nga mën koo leeral. Waaw. Kon nag nañ dem. Bi ko Jibril isee nag, moom aaya bi def ne kaaf, moom Jibril. Yonent Yàlla Muhammad na ko xam naa ko de. Mu ne hë. Yonent Yàlla Muhammad na ko xam naa ko de. Mu ne ko yaa. Mu ne ko xam naa ko de. Mu ne ko ayn. Yonent Yàlla Muhammad na ko xam naa ko de. Mu ne ko zaad. Mu ne ko xam naa ko. Ci la Jibril xam ne moom am na ku ko jiitu. Waxoon naa la léegi ne dafa am ku koy déey. Am na ku koy déey daay rek de, mooy Borom bi tabaraka wa taala. Li yonent Yàlla Muhammad wax ne xam na ko nag, su bindoon ci téere wala mu dajale saaba yi firi ko, konoon kay coow li jeex na. Ñëpp dañ ko firi, dañ dégg Babacar firi ko wala Omar wala Osman wala Ali. Waaye comme jàngkat yi fuñ dugg ci téere yi lañ cay wax daal waxi borom xam-xam yi ngay dégg rek, waaye doo dégg ñi ñee la Babacar a ko firi ne yonent bee ko firi, doo dégg ñee la Omar a ko firi ne yonent bee ko firi, doo dégg ñi wax ne Ali ko firi, yonent bee ko firi, ndax borom xam-xam yi ko wax lii moo isi allahu a'lamu bi muraadi. Waaye teewul ñi ko bëgg a firi ñu ngi ci ruq ba da ko firi. Waaye jël leen ci na ngeen koy firee rek. Wallaay njàngale dafa war a ànd ak màndu. Xemal fi nga xam rek, bul weddi. Waaye yow mi jàpp ne xam nga itam bul kontoor, kontoor baaxul. Yal nañu Yàlla boole dimbali. Waaw. Sama borom ne juróomi xaraf yaa ngóog. Am na ñu dem ba di ko junjee ne mooy juróomi julli yi, comme juróomi xaraf la, wala boog sax ñi naan la moo tolloog arkaanul islam. Waaye lu mën a xew, allahu a'lamu bi muraadi, Yàllaa ko xam lim namm ci xaraf yooyu. Léeg-léeg borom bi dana def ay isaara ci alquran, def ko juróom, moo ci gën a bëri. Ñaari yoon nag la ñëw: kaaf, ha, yaa, ayn, saad. Boobu mooy juróom. Léeg-léeg mu isi ko feneen muy juróom: haa, miim, ayn, siin, xaaf, muy juróom. Léeg-léeg mu isi ko muy ñeent: alif, laam, miim, raa. Léeg-léeg mu isi ko muy ñett: alif, laam, raa, comme Baqara. Léeg-léeg mu isi ko muy ñaar, comme lu mel ni Taaha, Hamim ak yu mel noonu, Yaasin. Yooyu it boo demee léeg-léeg dañ la wax ne turi yonent bi la, lu mel ni Taaha ak Yaasin. Waaye lu mel ni Hamim, ha ak miim muy haun ak miimun muy ñaar, wala taat siin, am na taat siin miim, dégg nga, yooyu ay ñaar ñaar la. Léeg-léeg mu def ko benn benn, lu mel ni saad wala lu mel ni xaaf wala lu mel ni nuun, yooyu par benn benn la. Yii yëpp soo ko dajalee, mu ngi noonu, ay xaraf la. Xam naa ne soo ñu firilee kaaf haa yaa ayn saad, da nga firi alif laam miim ra, alif laam miim, taat siin miim, da nga firi haa miim. Bu boobaa itam yooyu borom xam-xam yi xaraf yi la ñuy jël di ko tollale ay turu Yàlla. Loola moom ku góorgóorlu da nga ko man. Waaw, ndax xaraf wu nekk dana tolloog turu Yàlla yu bëri wala tajliyaati Yàlla yu bëri. Waaye bu fekkee loolu lay jiñ itam, ña gënoon a am xam-xam te jiitu ñu tam màndu, ñu ne Yàlla xam lu mu ci namm, loolu moo tax ñu fekk si leen ci baat yooya. Allahu a'lamu bi muraadi. Sama borom ne sikru saar wi, sikru rahmati rabbika, dafay tudd, dafay nettali yërmande sa borom, habdahu, ca jaamam ba, Sakariya, Sakariya. Waaw. Saar wi ñi bëgg a dugg, dafay nettali yërmande sa borom ca jaamam ba. Kan la? Sakariya. Waaw. Ba tey mu ngi ci famille Mariama de. Mu ngi bëgg a nettali jaar-jaari Sakariya. Sakariya mooy papaay Yahya. Isnaada, bam xootee, Rabbahu, boromam moom Sakariya, nidaa an xoote, xafiyan bu suufe. Isnaada bam ñaanee, rabbahu, boromam moom Sakariya, nidaa an ñaan, xafiyan bu nëbbu, mooy mu toog ba guddi gi sëri, mu dugg ca biir mihraabam ba, ca fa muy jaamoo Yàlla, mu fay yollante di ngunum ngunumi, di oo boromam naan ko: Yàlla, doom laa bëgg, Yàlla, xalifa laa bëgg, mag naa, màgget naa, te sama doomi baay yi, sama doomi baay yi nga xam ne ñoom laa fi war a bàyyi pour ñu doon, jaaruñ yoon wa de, jaaruñ yoon wa de. Su ma leen fi bàyyee danañ yàq programme bi de. Waaw, te man màgget naa, xamuma doom. Yàlla, xam naa juróom, wax nañ ne amoon na 120 at, jabar ji am 98 at. Am nañu bind ne jabar ji 88 at, moom mu am 90 at, moom mu am 100 at. Xanaa màggat nañ, xamuñ doom. Mu ne: Yàlla, léegi màggat naa, bi jaaw bi ñëw na, waaye fu may jëlee doom? May ma wëlli Yàlla boo xam ne su ma fi jógee mu wuutuma ci banni Israël, mu mën a continuer liggéey bi. Ca famille bala Sakariya di ñaanu kuutal. Am na solo de, ñaan kuutal baax na de. Lu baax li nga nekk nga bàyyi fi ku ko continuer, ndax am buñ ko continuer wul itam du la wàññi dara. Yow da nga mën a, yow moom la nga defoon rek, waaye nag nga bàyyi fi ku ko continuer ci continuer bu dox, baax na de. Waaw, baax na de. Kon nag xisa bàngoog. Yàlla ne li ma bëgg a nettali daal mooy mbiram Sakariya, moom laa bëgg a nettali, fa mu doon ñaanee doom ca guddi ga, Yàlla nangul ko. Loolu la bëgg a nettali, waaye Laamin wan nañu ne tayim jeex na. Ñi wax sadaqa Allahu alazim wa balaga rasuluhu nabiyul Mustafa alkarim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ashahidin. Insha Allah ëllëg buñ fekkee ta tal, buñ ñëwee danañ dooree ci suratu Maryam, ci boppu saar bi rek benn yoon, dal di ko firiwaat, continuer ak yow ci mbiram Sakariya. Jërë ngeen jëf.
لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله.